Voilà, Malal, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Voilà, ci kaw Ousmane Sonko, ñu gis ne emprisonnement bi ak li nga xam moom mooy grève de la faim, situation boobu noonu, nan nga ko nan, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jotoon naa ci wax, nee naa ko, nee naa Ousmane soxla wuñ ko muy dee léegi, na ko dund gënal dee, na ko dund gënal dee. Grève de la faim bi na ko bàyyi. Wax naa ko ci télé ak ci rajo. Li ma gëm mooy dafa war a arrêter grève bi te xam ni ñim fi bàyyi, am na ñum fi bàyyi muy parti wam, ñu ngi poursuivre xeex bi. Donc di ko wax ni on a besoin de lui vivant pour ndax ndaw ñi yaakaar ci moom, ndax mag ñi yaakaar ci moom pour réew mi ëllëg.
Mais dissoudre son parti, emprisonné ko ba pare, am ñuy wax que ne sax radié nañ ko ci liste bi. Loolu tamit, pour la première fois ci histoire du Sénégal, ñu gis un opposant di dudd li ni mel.
Waaw, mun nañu wax ni opposant la boo xamante ne il est persécuté, façon nattu bu nekk mu ngi koy dal ndax li mu doon Ousmane Sonko. Li may wax rek mooy dissolution parti bi, mënuma ko comprendre, parce que yow, Ousmane Sonko mu ngi en instruction, ku nekk en instruction, mandat dépôt, war nañu mën a am ci moom présomption d'innocence. Donc mbir moo atteegul nag, mënoo ci sukkandiku pour tas benn parti. Leneen li ci topp mooy ndax les actes de Ousmane Sonko, est-ce que effectivement actes yi muy posé dafa war a topp parti bi yëpp? Parce que parti bi, c'est une association. Donc war nañu xoolaat foofu bu baax.
Voilà, 1162 détenus politiques yi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi aussi, mën nañ ci xaar yow tamit, comme que vu que ne sànq yaa ngi koy wax, tu étais un prisonnier, kon mën nañ ci xaar Malal def ci benn liggéey bu am solo boo xam ne ñëpp dañ koy ràññee.
Waaw, déjà ñu ngi sant ñi ciy taxaw ñëpp pour faire libérer ce qu'on appelle les détenus politiques. Waaw, les détenus politiques mooy ñi nga xamante ne politique rek a tax ñu jàpp leen, dañ leen a war a bàyyi ñu dellu seen kër. Man nag, depuis bi yooyu amee, maa ngi dem di leen seeti, di seeti ñoom Nit Dof, di seeti ñoom Bassirou Diomaye.
Mais leur état?
Ba pare, ñi ma ci gis ñu ngi ci jàmm ak salaam. Ba pare, leneen li ci topp mooy ñun, au niveau de Y'en a marre, ñu ngi def ay jéego pour fexe effectivement ñooñu ñu dellu ci seen njaboot, ñibbi seen kër.
Merci beaucoup.